Bonsoir et bienvenue dans CAF Sport 1. La phase aller des demi-finales de Ligue européenne des champions vient d'être bouclée à l'instant. Comme niñ leen ko defale woon démb rek, noonu lañ ko fas yéene defaate tey jii ak programme bi nga xamante ni ji amoon na ci ngoon gi. Match bu mag bi nga xamante ni nag doon na dox ci diggante Paris Saint-Germain ak bi nga xamante moom mooy Manchester City. Moom doomu Angleterre yi ñoo ca amal ab jéego bu am solo, ndax dañoo fekki Paris Saint-Germain ci seen terrain bii di Parc des Princes, dóor leen 2 buts à 1. Waa Paris nag ñoom ñoo jiite woon yëf yi ca mi-temps bu njëkk ba, ndax ñoom ñi ñoo dugaloon bal bu njëkk ci match bi ci 15e minute bi ak seen capitaine bii di Marquinhos. 1 bal ci 0 sax la pour waa Paris la ñaari équipe yi di demee ci li nga xamante ni moom mooy vestiaire yi. Waaye bi ñu jël siwaatee ci ñaareelu pàcc bi, gis nañ équipe bu Manchester City boo xamante ni ji gënoon naa bëgg bu baax a baax li nga xamante ne ji moom mooy match bi, yoroon contrôlé woon sax li nga xamante ni moom mooy possession bi sax moo leen jural ab égalisation ak seen capitaine bii di Kevin De Bruyne, avant champion d'Afrique bi di Riyad Mahrez di jox victoire bi Manchester City ci benn coup. Paris Saint-Germain moom day mujj di daw ci score bi ba temps bi jeex, du mujj mën a égaliser. Idrissa Gana Gueye, l'international sénégalais, moom titulaire la woon ci match bi, waaye mujj ko eggale. Li sabab lu ni mel nag, arbitre bi da ko jébal benn carton rouge à la 77e minute de jeu ci benn tackle boo xamante ne ji amal na ko ci allemand bii di Gundogan. Abdou Diallo moom mi ngi woon ci banc de touche bi, jotul la football ci match bi. Paris Saint-Germain kon li koy xaar ci match de retour bi naru la yomb, ndax pour mu valider biyam fa mu dem fële ca Angleterre gagné fa Manchester City ngir mu mën a bokk ci final bi comme ni mu ko defee woon ci édition bële jàll. Ci fàttali, démb Chelsea ak Real de Madrid ñoom dañoo témbo. Bu dee Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo ñoom dañoo soxla victoire pour participer ci final bi. Edouard Mendy moom ab nul blanc kottu lay wër pour mën a participer ci final bu njëkk ci wàllum Ligue européenne des champions.